Man mii, man sëñ Atou mii nga xam ne bu ma noppee kenn ku ne dina xam kan mooy sëñ Atou.
Dafay sol baylahat, takk maxtume, soli marakis, gàccoo kaala gi, wala léeg-léeg mu takk ko ci ndigg li. Borom lonet yi mu ngi wuyoo ci turu Serigne Atou Diagne. Aljuma 22 ci weeru janvier 2021 la wuy ji boromam. Li tax ñu war leen ko xamal laa leen bëgg a nettali nii. Serigne Atou Diagne mooy responsable moral bu organisation islamique mouride bi ñuy woowee Hizbut Tarqiyyah, nekkoon daayira étudiant mouride ya nekkoon ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci diggante année scolaire 1975 ba 1976, ci ndigalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñetteelu xalifa Serigne Touba bi fi nekkoon 1968 ba 1989. Serigne Atou Diagne mu ngi gane sa àdduna 1951 ca Mexe. Gannaaw bi la dem Gàmbi, door njàngum primaire am ca l'école nasaraan ba fa ne, jóge fa yëgale si njàngam Kaolack ba keroog muy am bac, rejoindre daara ju mag ji di université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Foofa la amee licence am. Góor gi géographe la, spécialisé en géophysique appliquée. Bokk ci ñi créé Hizbut Tarqiyyah en 1996 ca seen nekk ba nekkoon pavillon A, ndax dañu bëggoon ñoom ca ndaw mbind ak njàngaleem Serigne Touba, nit ñi naw ko, topp idéologie am ni ko ñeneen ñi di defee ci marxiste yi wala léniniste yi. Ñoom bopp Serigne Touba lañu gënoon a fonk. Ginnaaw ba ñu taxawalee kuréelu étudiant yooyu, at rek lañu ci teg mu génn université ba, tàmbalee màgg. Intellectuel yi ak ñi nekk ci secteur professionnel bi tàmbalee bëgg a nekk ñoom it ay Hizbut Tarqiyyah. Li moo waral mbooleem gox tey ci biir réew mi ak goxaat am na ay daayira ñu fay kuréel di fa yëkkati bayti Serigne Touba yi ngir l'islam gën a am doole, waaye njàngaleem bindu ko tedd gi ñu mën koo gën a xamle. Serigne Atou Diagne mi génn àdduna tey, ku Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fonkoon la, ndax mës naa jàkkaarloo ko way juru Serigne Atou ne ko bu dee jaay jaay leen ma ko, bu dee maye may leen ma ko, ndax moom Atou mii liggéeyub Serigne Touba bi def ci ràññeeku lool, te daa mel ne looloo tax ñu sàkk ko. Ba keroog bi mu génnee àdduna, seede yu rafet la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké def ci moom.
Borom dafa def ci moom loo xam ne Néew na.
néew na. Ñu ko def ci moom.
Ñu ko def ci ñoom.
Jërëjëf Mbàkke, yàgg fi lool tànd ko wér. Sëriñ Atou Diagne génn àdduna, waaye bàyyi fi lu kenn dootul miim, daara yi ci gox yeeg goxaan yi, biir réew meeg bitim réew. Waaye organisation bi Hizbut Tarqiyyah am, Sëriñ Atou Diagne joué na ci rôle bu am solo. Sëriñ Atou jiite na comité scientifique Hizbut Tarqiyyah ngir gën a yombalal askan wi mbind ak njàngaleem Sëriñ Touba. 2007 la ñu def création Institut des études de recherche du mouridisme. Mu nekk it gëstukat boo xam ne bind na ay téere ngir mën a dimbale àdduna bi ñu xam kan mooy Serigne Touba ci mboolem làkk yi. 2006 bokk na ci programme international Visitor Leadership Programme aux États-Unis, ci mboolem état yi fa nekk. Animé fa ay conférence, xamal waa Amérique kan mooy Serigne Touba. Waa UNESCO ñoo ko invité woon. Teg na it programme scolaire bu ñu tuddee Daarul Alimul Xabir de Hizbut Tarqiyyah ngir ñu mën a teel a jàngal xale yi li Yàlla bëgg ci lislaam, jaare la ko ci tëgginu Serigne Touba ca université ba. Yoonu murit ku ñu ci ràññee la. Serigne Saliou Mbacké dénkoon na ko fi liggéeyub Touba année 2006 ba 2007. Mu nekk président conseil d'administration hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba 2006 ba 2010. Nekk na fi commissaire des grandes expositions sur le mouridisme, édition bu jiitu 2010 ca ba ñuy def màggaluk Touba. Mbokk yi, Serigne Atou Diagne war nañu ba tey ne nekk ab intellectuel taxula sol costume xoj sa bopp mbaa di wax français di ko taw yi. Moyen de communication la mës a nekk ci moom. Bàyyilaat ba mu soloon ba muy xale ba tey su miwu ko ba keroog muy wuy ji boromam. Liggéey ci yoonu Serigne Touba wi ba xalif bu fi dikk gërëm la. Nekk ab intellectuel ba ko waxal ci xam-xam yey ko, mën ci daara yi, mën ci xasida yi, mën ci tool yi. Kile mooy Serigne Atou Diagne. Bàyyilaat bi mu sol ak maxtuma mi la yóbbu fu nekk ci àdduna. Waaye tëddal nelaw te yandoor Diagne, yal na la Serigne Touba ak njabootam teeru ca aljanay firdawsi.
Dañ ko doon liggéey rek.
Dañ ko doon liggéey loo rek.
Liggéey bi noppee.
Bi liggéey bi noppee.
Yëg na ko, yëgu ko.
Yëg na ko, yëgu ko.
Dafa mel ne fi mu toll woon.
Dafa mel ni fi mu toll woon.
Li weesu gisatu ci woon dara.
Li weesu gisatu ci woon dara.
Ndax fabu metti bu rëy.
Ndax fabu bu metti bu rëy.
Fas yéene gën a liggéey Sëñ Tuubaa.
Fas yéene gën a liggéey Sëñ Tuubaa.
Foofu la demee.
Foofu la demee.
Liggéey bi meññ na ba noppi, ndax bàyyi nañ fi ay boroom xam-xam ak i njaboot yu tax suñu xel mën a dal ne lépp dana wéy di demee na mu daan demee. Yu ci mel ne ñoom Serigne Youssou Diop mi jiite kuréel gi tey, Assane Mboup, Cheikhouna Diagne, Kulim Dioum, mbooleem Hizbut Tarqiyyah. Yàlla wéral leen ba lépp lu ngeen naal ci liggéeyub Serigne Touba bi, Sénégal jariñoo ko ak mbooleem jullit.
على من علي ولا سسدي.
لو كل.